Wali bi soxbatikum fadlun ala nnaasi, ànd gi ma ànd ak yéen tax na ma am ngëneel ci ñu bari, maa leen gën. Wa kullu man habbakum ma bihi min baasi, te ku leen sopp ngir Yàlla moom amatul problème. Antum muraadi wa ma fil kawni xayrukum, yéen laa namm, yéen laay toppatoo, amul kenn ci kawnu bi ku may toppatoo ku dul yéen, yéen nit Yàlla yi. Lawlaakum lam tatib nafsi wa anfaasi, taxtoon ak yéen suma bopp du ma neex, su may nokki du ma neex. Laa tuhmiluuni fa inni Abdu xadratikum, bu leen ma neenal mukk parce que man jaamu pays seen pays la. Mahallukum saadati minni ala raasi, su fekkoon ne dafa am place bu ma leen di teg suma jëmb ji mooy ci kaw bopp ba rek. Dégg nga, wa argabu liman talaa maktubana hada an yaxudda anhu ayna al intiqaad. Nee na mi ngi bëgg nag ku jàng téeréem bi na fexe bu ko jéem a critiquer, na nga gëmm bëtu critique. Wa yasmax lana maa yalqaahu min altasxiifi wa taxrif, loo ci fekk loo xam ne dëppuwul ak taalifkat de métier na ma ko jéggal rek. Wa ziyaada wa tatfif, lu ma ci yokk wala lu ma ci wàññi daal moom bu mu jëfanteeg man comme kuy jëfanteeg bindkat. Wa yuslixu ma wajada fii min xal, lu ci nekk daal faute boo ko gisee moom mën nga ko jubanti. Wa yuqaabila jahlana bi safxi wal igda wa xusni amal, te bu fekkee ne ñun dañu réer fenn, moom réeram googu nañu ko fayee jégle ak gëmm ak jëf-jëf yu rafet. Fa inna lasna min ahli ilmi wa dirayati, affaire xam-xam bu bëri ak fànn taalif taxu ñoo dugg ci lii, wala min ahli nahwi wa sinaati, nekk grammairien ak xam fànn googu taxul ñuy bind. Wa innama xamalana ala dalika shiddatu xubbina fi ahli hada aljanab, li tax ñuy bind mooy cofeel guñ am ci Seydina Cheikh borom wàllu gu tedd gi, wa taalluqna bi haula al ahbab, ak liñ ànd ak soppe yi ñun itam jëm ci Yàlla. Wa man aqaama li nafsihi uzran saqata anhu lawmu, te kat li wér mooy koo xam ne yow gàntalu nga dèjà waxaguñ, kon kenn waru laa yedd. Mu ne amu na ku ne woon ida tadara al jaani mahal uzru zambahu wa kullu mri'in laa yaqbalu al uzra muznibu. Waa ji nee na waxoon nañ ne ku tooñ su fekkee ne da nga demander pardon, nee na demande boobu day far sa bakkaar. Nee na nag képp ku nanguwul nag sa ngant moom ci boppam am na bakkaar. Mooy ne waqad aana lana an nadkura baada hada ma rumnaahu wa nuwaddixa lissaamici ma bihi waadnaahu. Nee na gannaaw yooyu yëpp nag ak précaution yooyu yëpp, maa ngi waaj a wax nag gaa ñi li ma doon sàkku leeralal ki may dégg li ma ko digoon min dikri fadaili hada cheikh yi, ci tudd ngëneelu sëriñ bii di Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, wa axbaar yi ak i xabaaram, wa aqwaal yi ak i waxam, wa afaal yi ak i jëfam, wa asaar yi ak i jiixitam, wa ma laaxa ala alqulub wal arwaax min anwaarihi wa asraarihi, ak itam li fenk ci xolu nit ñi ak seen roxo yi ci leeru sëriñ boobu ak i mbootam, wa ahzaabi yi ak ay jàng ak ay ñaanam xisbu, wa awraadihi ba tey ak i wirdom, wa azkaarihi ak i sikkaram, li tatma inna bihi alqulub wa nufuus, te loolu maa ngi koy def ngir xol yi dal, bakkan yi dal. Wa tatla min baadi laylil waxshati nahaar, te itam guddi wéet gi dafa yàgg ndaxte le bëccëg bi fenk gannaaw gi, bëccëgu fàttaliku ba macha allah weer ak biddiw yëpp, weer ak jant yëpp late. Fa aqulu wa billahi astain, booba laa commencé nag wax te Yàlla laa jëmbale ko, fa huwa xasbi wa ni'ma xasb wa ni'ma alwakil, te Yàlla doy na, ni'ma almuin, doy na ku lay dimbale. Mudamminan abwaabahu fusulahu wa tarajimahu wa usulahu fi sittati abwaab, ma dugal nag juróom benni buntu, buntu bu ne am ñetti faslu, comme na ma ko jiitale woon bi may commencé wax, nga xam lim bugg a wax si. Wax la sëriñ bi mooy kan, wax la juddoom, wax la ay waajuram, wax la askanam, wax la giiram ñi ko gën a jege ci askan, wax la fu mu yaroo, wax la commencement wu mbiram ak nam sonne ci wut Yàlla, ak ba mu duggee ci tariqat rushdi ba Yàlla jubal ko, ak la ci aju yëpp, ak ay xolam ak xaalam ak maqaamam bi nga xam ne mooy bosam, ak mat gi mu mat, ak siiram bi yëkkati ko lool, wax la ci ay jikkoom lu bare, wax la jëflanteem yu rafet.
Buy jëflanteeg mbokkam yi wala xaritam yi, foofu itam am na ay faram-fàcce yu gudd, wax la ni mu tabee ak ni mu amee njëriñ ak ni mu doone nit ku yiw ak na mu matale kóllëre ak ni mu ragale Yàlla ak itteem ju kawe ja ak na mu sàmmoo, na mu dëddoo pañitam àddina ak buy waaree ak na mu libéré ci lépp lu dul Yàlla ak na muy tegtalee nit ñi Yàlla ak na mu boolee nit ñi ak pays Yàlla bi ak na muy màngee ñëpp ci xaalam rek balaa wax pour ñu bëgg Yàlla sóobu, ak wirdoom wi ni mu ko tegtalee ak askar yi ak tariqa bi ak ñi ko topp seen ngëneel wirdo wi, ku koy jàng loolu Yàlla dig ak taalibe nu muy mel, nuy xaalam ak sax lu koy tàggaleeg sëriñam ak sëriñ bi nga xam ne moom lañ war a topp, lu mu wax ak lu mu jëf nu muy mel, ak booy déglu samaaru dana ci wax muy guddi muy bëccëg ak ñaan yu bari nag yoo xam ne Yàlla ko jaarale ci làmmiñu Sidna Cheikh, nga xam ne ñëpp jëriñu nañ ci ay xam-xam. Ak buntu bu juróomeel ba nag nee na ci la lay wax laaj yiñ ko laaj ci Alxuraan, waxoon naa ko, ak hadis mu di ko tontu, ak lettre yi mu daan bind ak circulaire yi ak yem ca daan dugal ci ay junj ak ay digle, ak itam la Yàlla bëbbal ci ay xam-xam ak ay taqriraat. Final yi nag ci buntu juróom benneel bi ci ngay fekk ay karama yu Yàlla may Cheikh ak ay tasrifaat ak itam même yenn taalibe mi li leen Yàlla may ci boobu domaine. Ma nga daf ko def ci buntu bu mujj ba, ndax mel ni kuy tëj dara tëj ko parfum bu neex a neex a neex, nga xam ne boo ko fa jógee rek da nga yàkkamte ñëwaat. Bu ko defee kon soppe bi mu digoon dana fekk ne li mu ko digoon, kon boo eggee foofu rek dana yëg ne kon macha Allah lam ko waxoon jox na ko ko. Moo tax mu tudde ko Jawaahirul Maani ak Bulughul Amaani, mooy jot la nga doon mébét ci faydu Abil Abbas Tijani. Mu ne nag Yàlla ci la wéeru, moom la sukkandikoo, moom la yaakaar fatxu ak tëbb ak tawfiq ak texe, te Yàlla moo tabee, mooy maye, moom ci la am, ci lay utee doole ak ndimbal ak sukkandiku pour li mu bëgg a def yépp mu mottali ko, ndax Yàlla rek moo mun a maye kattan, te itam sukkandiku ci moom loolu moo wér, ndax Yàlla mooy waliyu, mooy kafiil, te wu xasbi ni'mal wakiil. Ci la commencé nag, nee na ma wax nag wa billahi tawfiq wa wal haadi ila sawa'i tariq, nag indi benn muqaddima imam Sha'rani ci mbirum tasawuf, di dem nag di dem di dem di dem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin ci lépp, alhamdulillahi xaqa hamdi. Bismillahi rahmani rahim ci tàmbali bi. Yal nañu Yàlla may ñu mottali ko ba ca mujj ga ci nëm gërëm looyee Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñi koy wax ci nit Yàlla yi ci barkeeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xam ne barkeem rogaat na dem ci moom ba ci Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop mi. Cheikh Ibrahim téere bu am solo ngi, ku am solo wax ko, di ko wax ak ñu am solo di ñuñ tarixa bi. Nga am solo lool wax ko mu leer nañ ñi, ñëpp a ngi toog di ko déglu ak cawarteef te di wér, boo doon fanaan ak ñoom itam kenn du yëngu. Kon dañuy mujj ñoom ñi toog ñëpp, wala ma boole wala sax sama bopp ndax ma bokk ca, dañuy mujj kon ñu nit am solo, ndax ku am solo bu waxee lu am solo wax ko ci ku am solo, ku am solo ni yow wax ko, ña toog di ko déglu yëpp dañuy mujjaat am solo. Waaye nag yow mi ko ubbi nii, xam-xam bu sell beeg sag am solo bi nga ko jàngee, man ma nar fee des ak ñii, buñ toogaatee lu may wax, fu may jëlee lu may wax, fi nga jaar ba wax ci lii ñu lay dégg. Kon nag alhamdulillah. Kon ndax li ma doon waxati jar na ma ko yeggali, ndax maa ngi bëggoon a wax ne fa mu doon waxee su ma fa jaarantoo du ma seen sax fa mu jaar, kon lu may wax. Waaye nee na waxal ruuxu bu sell bi mu ngi ànd ak yow, kon nag jox na ma ndigal, kon nag ñaanal na ma, te mooy ñaanal na leen ñu mën ko wuutu ci dars bi. Waaye nag ñu ngi lay ñaan fu la ko sa jot mayee, jàppal ne sa dars la. Ñoo ngi lay séentu ak mbégte lool te di la ñaanal Yàlla wér ak kattan, Nga mën ko di teewe si di ko joxe. Te mu nekk loo xam ne itam foo mën a jublu di fa yóotu ji warsak mbaa di fa yóotu yëngatu buy jaamu Yàlla, boo ñëwee fii rek yal na Yàlla faj aajo yooya, Yàlla yëgal ko ci darajay jaamu ga gën a kawe. Moo xam nag buura la woo bitim réew, moo xam, waaye foo mën a jubloog loo fa mën a wuti rek, boo ñëwee fii yal na Yàlla ful ngëneel ya gën ko yombal tam ànd ak jàmm ak barke. Kon ñoo ngi bëgg nañu de ñaanal ñu, ndax sunu mbëggeel ñu xaw a am, wala kuy ñaan da nga yaatal, ñu am kattan la, am mën-mën ba mën a tegu ca yoon wa, lu ñu wax muy loolu, lu ñu jëf muy noonu, gërëm loo Yàlla ak yonent bi, ndax lu ko gërëm loo rek moo waral jotaay bi. Kon nag ñoo ngi toog, ñoo ngi bëgg, ñoo ngi lay dégg. Wax nga ruhul quds maaka xul, noo ko waxee ci ndax ñu déggaat wax ji. Waxal ruhul quds soo ngi ànd ak yow. Loolu dëkkuñ ko wax, wax nañ la ñaan gi gën a rëy gu ñuy ñaanal nit. Kon nag amiin. Téere baa ngi Cheikh Ibrahim, jërëjëfati. Toog nag di wax di wax di wax ci yow, wax waxaat la rek. Kon jaratul ñuy waxaat ci kii di Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop. Nañ ne mu ngi rek, ñun ñëpp ñu xam ne Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop a ngi. Kon doy na ñu wax loolu tey wax amiin ci say ñaan. Looy tëjee jotaay bi?
Li moo gën a set. Waaw, dama bëgg rek comme pare nañ def bu njëkk bi, ndax dama bëggoon ñu maanaam entrée en matière bi yëpp ma ramassé ko. Waaye xam nga jamono ji ak ni muy bindee, ni nit ñi bindee, lii yëpp nit mën na ko def ci ñaari page presque. Te moom dafa ki muy tudd, bu ko xasee tudd balaa wax jumla ci topp da koy tagg ba maandu ba leer jàpp ko. Mais daanaka li mu bëgg wax mooy xamle xabaaru saalixiin yeeg awliyaaw yeeg nitu Yàlla yeeg ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax Yàlla yi muy may yëpp daf ko jaarale ci ñoom. Loolu mooy partie bu njëkk bi yëpp. Te ñi nangu yëpp loolu jëriñu nañ, Yàlla may na leen ba def leen ñu presque wuti ñooñu. Te itam xëy na bu keneen bindoon dina moom mu sukkandiku loola noppalu, maanaam responsabilité am du ko engagé. Waaye dafa gis nit ñaa ngi toppatoo yu nekk te daal xalaatuñu loolu ci jamono jooju, te boobu Cheikh ngi dund. Mu ne nag moom mu engagé, yaakaar Yàlla dimbale ko pour ne nit ñi toppatoo seen yeneen soxla yi, moom mu toppatoo ko lii dematul fenn, lii rek moo ko itteel. Wax na programme am, du lu ko neex mu bind, lu mu gisal boppam wala lu ko Cheikh wax mu déglu ko, wala lu Cheikh bind mu toxal ko, wala ku wóor wax ko ko, wala ku wóor toxal ko mu toxal ko ci moom. Programme bu leer la. Te itam ñi mu jëlee ci ñoom itam niru nañ nit ci saalixiina. Bu ko defee nag mu wax maanaam programme am yim naa yoo wax ak ni mu ko naayoo tërale, ba nga xam ne léegi li ci des rek mooy nag mu dugg ci wax la Cheikh mooy kan. Mais bala ko def nag dina am fondement bu mu def, wax théorie tasawuf ak wilaya, jëlee ko ci waxi ulama yu bari, door a commencé nag wax. Alors bu fekkoon ne bindi jamono ji la, ci lay gën a neex kii, waaye moom dafay tagg Cheikh, du ko wax rek romb ko. Waaw, bu waxee géej dina wax leer, dina wax jant, dina wax mëdët, ba yooyu yëpp benn rek daf koo bëgg. Te arab langue bi dafa poétique te mun a taggaate, te ki muy tagg loo ko wax rek yelloo na ko. Loolu mooy moo tax style bi demee nii quoi. Mais je crois que nu ngeen gën a avancé muy gën di leer, parce que biographie bi moom siiw na, amul lu bees lu bari lu ngeen ci fekk, ndax fii réewu tijaan yi la. Mais nag laaj yi ak tontu yi xam-xam yu bëri ci, ndax da nga fekk ca juzu ñaareel ba yu doy waar na fa fuñ ko laaj, buñ ko laaj man kuñ ko laajoon sax da ngay nitu Yàlla, mën na am nga foog ne sax kooku day kaf daal. Daf ko laaj parce que ñett u ñeenti xeetu lettre, xarf bu ñuy wax ci làmmiñ, ak xarf bu ñuy imaginer, ak xarf bu ñuy bind, ak xarf bu ñuy xalaat. Xeeti xaraf, lettre phonétique, lettre calligraphique, lettre imaginaire, lettre intellectuelle, lettre. C'est monsieur dàq ko, daf ko tontu yëpp.
Ci la indi qissa jawhari ak benn aalam boo xam ne diggante su gàtt ay at daf fay dox mu nekk réalité. Mu dellu siwaat ci lem bi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, ànd ak lépp am solo. Jërëjëf.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Jawahirul Maani. Kon jawharun min al jawahir, Cheikh Mamadou Lamine Ibrahim Niass moo dugg ci waat biir këram, ci biir njabootam. Mooy kii ak mooy kaa ak mooy kee, diirab atum lëmm moom la ñuy waxtaanee tey dégluwaat li ñu bàyyee woon, li ñuy déggee ci ay waxtaan ñu nekk ci bande di dégloo ak di seetaan. Moo dellu si waat ci biir këram, biir njabootam. Ñu ngi koy jox Jawahirul Maani. Jawhar nag buy jàngale ci ay jawahir, luñ ci dégg rek noor muy noor. Yal na Yàlla def ne ilaa quluubin munawwara lay jëm. Bismillah.
مقدمة. قال الشيخ الشعراني رضي الله عنه في أول طبقاته ما نصه: مقدمة في بيان أن طريق القوم مشيدة بالكتاب والسنة، وأنها مبنية على سلوك أخلاق الأنبياء والأصفياء، وبيان أنها لا تكون مذمومة إلا إن خالفت صريح القرآن والسنة والإجماع لا غير. وأما إذا لم تخالف فغاية الكلام أنه فهم أوتيه رجل مسلم، فمن شاء فليعمل به ومن شاء تركه، نظير الفهم في ذلك الأفعال. وما بقي باب للأذكار إلا سوء الظن بهم، وما بقي باب للإنكار إلا سوء الظن بهم. Daf ko yàq, azkar la ko bind waaye inkaar la. وما بقي باب للإنكار إلا سوء الظن بهم وحملهم على الرياء، وذلك لا يجوز شرعا. ثم اعلم يا أخي رحمك الله أن علم التصوف عبارة عن علم انقدح من قلوب الأولياء حتى استنارت بالعمل بالكتاب والسنة، فكل من عمل بها انقدح له من ذلك علوم وآداب وأسرار وحقائق تعجز الألسن عنها نظير ما انقدح لعلماء الشريعة من الأحكام حتى عملوا بها بما علموا من أحكامها. فالتصوف إنما هو زبدة عمل العبد بأحكام الشريعة إذا خلا من عمله العلل وحظوظ النفس، كما أن علم المعاني والبيان زبدة علم النحو. فمن جعل علم التصوف علما مستقلا صدق، ومن جعله عين أحكام الشريعة صدق، كما أن من جعل علم المعاني والبيان علما مستقلا صدق، ومن جعله من جملة النحو صدق. لكن لا يشرف على ذوق أن علم التصوف تفرع من عين الشريعة إلا من تبحر في علم الشريعة حتى بلغ الغاية. ثم إن العبد إذا دخل طريق القوم وتبحر فيه أعطاه الله هناك قوة الاستنباط نظير الأحكام الظاهرة على حد سواء، فيستنبط في الطريق واجبات ومندوبات وآدابا ومحرمات ومكروهات وخلاف الأولى نظير ما فعله المجتهدون، وليس إيجاب مجتهد باجتهاده شيئا لم تصرح الشريعة بوجوبه أولى من إيجاب ولي الله تعالى حكمه في الطريق لم تصرح الشريعة بوجوبه كما صرح بذلك اليافعي وغيره. وإيضاح ذلك أنهم كلهم عدول في الشرع اختارهم الله عز وجل لدينه، فمن دقق النظر علم أنه لا يخرج شيء من علوم أهل الله تعالى عن الشريعة، وكيف تخرج علومهم عن الشريعة والشريعة هي وصلتهم إلى الله عز وجل في كل لحظة؟ ولكن أصل استغراب من لا له إلمام بأهل الطريق أن علم التصوف من عين الشريعة، كونه لم يتبحر في علم الشريعة. ولذلك قال الجنيد رحمه الله تعالى: علمنا هذا مشيد بالكتاب والسنة، ردا على من توهم خروجه عنهما في ذلك الزمان وغيره. وقد أجمع القوم على أنه لا يصح للتصدر في طريق الله عز وجل إلا من تبحر في الشريعة وعلم منطوقها ومفهومها وخاصها وعامها وناسخها ومنسوخها، وتبحر في لغة العرب حتى عرف مجازاتها واستعاراتها وغير ذلك، فكل صوفي فقيه ولا عكس. ومن جملة فما أنكر أحوال الصوفية إلا من جهل حالهم. وكان القشيري يقول: لم يكن عصر في مدة الإسلام وفيه شيخ من هذه الطائفة إلا وأئمة ذلك الوقت من العلماء قد استسلموا لذلك الشيخ وتواضعوا له وتبركوا.